Man dama bëggoon lii may wax président Macky, bu ci amee lenn lu muy dute, samay kilifa ngi fi, mu laaj leen. Xalifa baa nga fee di Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Abbas Ibnu Cheikh Ibrahima Fati nga fee Daaru Muxti, Sëriñ Moustapha Hafsa ngi fi, Sëriñ Moustapha Saliou ngi fi. Li may wax ci takkusaani àjjuma ji laa koy wax. Bu ñu ma jox avion, waxuma sax avion, waaye hélicoptère rek, ma volé wër région yi, région bu nekk ma tiim ko, sànni fa la ma fay sànni ci sama remède. Su ma noppee, buñ ci tegee 3 fan, kenn duut fi dégg kaa. Léegi nag, bu ko gëmul, ma laaj ñooñu, laaj leen ba xam sama mbir luñ ci xam, ba xam lan lañ koy wax. Ndem mbir la moo xamante ne bii ñëpp ci war a jàpp. Ñi ñaan, ñi jàng alxuraan, ñi ngi jàng alxuraan, ñi jàng xasaay, ñi ngi jàng xasaay. Ku nekk la la Yàlla cëral yaa nga ca. Man lii ku tedd kii cërale ma ko, man cërale ma ko ci Ceerno, cërale ma ko ci Noreyni. Wax dëgg Yàlla, ma gëm ko, testé ko, am ci résultat yu leer nañ. Wax dëgg Yàlla, mbay ci sa wew tànk. Xalaa bala ma fiy jógee dem bitim réew mbaa fenn fii ñu wane ko fi ba noppi. Lii kat la bëgguma woon a egg fii, waaye mënu ma fee ñàkk bañ a egg, ndax tan xam lu gi dafa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.